Diène, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi lay fay gars yi, di leen ziar bu baax.
Tey nga ñëw ànd ak sa rakk. Tey noo ko indee?
Waaw, ni nga ko daan indee rek, ni nga ko daan indee lañ ko indee. Liggéey na li mu war a liggéey, waajal nag ni mbër di waajee. Léegi nag li des mooy ñaan Yàlla may ko ndam.
Mais mi ngi bëri xale bu féroce, xale bu waane.
Waaw, noonu la affaire yi, pour nga dem foog nga daan ci xale yu féroce yi, daan ci xale yu waane yi. Làmb moo demee noonu. Waaw, daan moo lay tax a doon daanaan.
Mais tey loolu nga ko conseillé tey?
Waaw, mu tey rek jox ko cër, jox ko cër ca bu cër bi ëpp. Booru bëre jotee nga def sa fulaak fayda dem sa yoon.
Mais gars yi nee nañ grand combat bi dafa teel si booy bi.
Ah, xanaa teelul ci ardo kon wala? Waaw, dee rek moo teel ci góor, dee rek. Mais bu dul loolu moom mooy loolu.
Mais gars yi fa lañ toll si yow?
Waaw, man maa ngi nii ah di dóor rek di xaar xam nga.
Yaay dàqee quoi, yaay taamu ay adversaire.
Non, loolu moom waxu loolu booy na samay nopp. Te woowu Yàlla promoteur yi ngay dem laaj, ñoom nañ la wax. Problème bi du ci man, ci mbëri la.
Mais sa diggante kan la ñuy dox nii?
Waaw, ñëpp gaa yëpp daal, du ma tudd tur xam nga.
Maa ngi dégg si TikTok bi nga naan ay affaire du politique di tontu Siteu quoi, naa affaire du politique, du affaire du supporter, lamb la quoi.
Non, moom moo ne man mënu ma feesal stade Iba Mar. Ma ne lii du élection, du ay ëppale nit. Sport la, da ngay daan di dem, di gagné di dem. Marseille lu mu bëri bëri supporter taxul mu dem jouer Ligue des champions tant que gagné wul. Noonu la demee. Da ngay def preuve.
Mais koy laaj?
Man ñëpp Ñëpp laa bëgg a bëri.
bëri. Am na ku nekk sa xel, mbër moo gis am na ku nekk sa xel.
Ñëpp ñëpp, waaw, ñëpp. Lamb daal laa fi nekkal. Waaw, jaajëf.
Merci beaucoup.
Dëgg waaw.
Mais Zarko, maa ngi lay ziar.
Ñu ngi lay ziar bu baax, Ousseynou.
Ni nga ñam ne yaa ngi mel ne ku nekk États-Unis.
Waaw, mais tamit Sénégal moo ñu dàqal États-Unis nag de. Sénégal bu doxee moo dàqal États-Unis. Ñu ngi gaal seen, ñu ngi suñu dëkk. Di sant bu baax a baax, di kontaan, di gërëm waa l'ensemble zone 7B de Grand Yoff, di sant aussi Sénégal 7 bu baax a baax. Comme que lépp Sénégal la, donc nañ ko def Sénégal 7, gars yi 7 wicc rek, esprit 7, xam nga, xel bu set, yéene bu set, xam nga, ak ay ndam yu set wicc.
Mais ça keroog da nga ko agressé quoi, lu demee noonu? Ma keroog du ma tiit.
Waaw, mais sa waay mooy li ma doon wax, moo ñëwaat rek, dafa signé te liirul. Loolu moo nekk, daa signé te liirul. Moom bu xamoon kan la.
Bi ba léegi reesagul.
Déggoo ma de, bu xamoon kan la jël, dina dafa waxaat neneen, waxee neneen. C'est dama ko ne woon yow graisse mbaam bi u kambe bi foog mu dal la. Gisoo da ko dal muy wàccu. Dafa leer.
Mais tey ñu fekk la arène nationale nga ànd ak say boy. Tey sa ñaari boy, kan ak kan nga àndal tey?
Waaw, depuis démb la, démb ñu ngi indi woon mbaax, ñu Yàlla xañ ko, ñu koy encouragé mu liggéeyaat rek, xam nga, dellu si waat. Tey ñu ngi indi bateau ak Pape, di leen ñaanal aussi Yàlla defal leen ndam lu sedd guy, parce que lépp Sénégal la quoi. Di leen ñaanal ñu am ndam boo xamante ne xam nga dina kaw a seen njortu. Ñoom tamit fi ñu bëgg a egg, ñun ñoom fa lañ bëgg a egg, donc c'est forcé pour ñu gunge leen ba Yàlla dimbal leen ba ñu am lu ñu bëgg quoi.
Jëmmal drapeau Grand Yoff.
Non, ci la ñuy dee, jëmmal drapeau Grand Yoff, jëmmal drapeau Sénégal, ci la ñuy dee, parce que on est fier quoi. On est fier d'être fils de Grand Yoff, on est fier d'être sénégalais, donc duñ ci daw dara.
Mais nga am combat bu rëy nag, yaa Baye Mandione.
Waaw, mais xam nga comme yeneen combat yi la rek, ah, comme yeneen combat yi la, ñu ngi koy préparé ak mbokk yeeg famille ak waa zone 7B de Grand Yoff, di ci woo waa Grand Yoff yëpp. Nañ préparé sama combat man ak Baye Mandione le 15 après koor gi. Ñaan ci Yàlla defal ñu ndam, ñu ñëw duy stade ba mu fees dell, te dañ koy duy ba mu fees dell. Di ci woo ñoom Khalifa Sall, ñoom Boubacar Camara, ñoom Adama Faye, ñoom Modiop le maire, ñoom Cheikh Bakhoum, di woo Sénégal Grand Yoff yëpp daal. Di woo aussi ñoom madame Ba, di leen moo ak suñu président Podoro Pro Badara Kebe, ñëpp ñu ngi leen di woo si combat bi, ñu ñëw jàpp si, incha Allah Yàlla la fa ñu ndam.
D'accord, mais yow yaa ngi am gaynde comme yow ni nga nekkee gaynde, moom noonu la nekkee gaynde, te nee na du la may dara waaj.
Déggoo slogan bi moo ko génneel xanaa?
Moo ko génneel.
Dof bi jël na dof bi, arbitre bi dof lay doon.
Voilà, da nga ne.
Dafa leer, dof bi jël na dof bi, arbitre bi dof lay doon.
Arbitre bi dof lay doon.
Dof lay doon.
Arbitre bu nekk bu bëggul nekk dof, commandant bu bëggul nekk dof nag.
Instant bi moo gën mi ngi wër arbitre dof, mu arbitre dof la amagul.
Dama koy arbitre.
Dafa leer.
Mais kii li Laurent Ndiago nee na yow pël nga quoi, nee na pël nga ba pare di sàcc ay di làkk Ndiago, nee na pël buy làkk Ndiago fan la am.
Laurent, demal nga ni ko Zarko nee na bi muy nekk Ndiago boobu judoogul, man maa ngi set turandoo Ndiago.
Sa boy la, sa boy la, kañ nga koy seet?
Non, kooku sama doom la, du sama doom, sama doom la. Du sama.
Mu lay jàpp kànja, mu lay jàpp kànja si tëgg.
Non, sama doom la, sama doom la. Kooku deretu Grand Yoff mooy daw ci yaramam. Laurent Ndiago Grand Yoff la cosaanoo. Dañoo toxu jàmm gën rek, jàmm gën toxu moo leen fa boole ak kër, mais doomu Grand Yoff la.
Mais kon Liss Ndiago looy wax si sanction bi 500 000 yi tamit?
Sanction bi yaa wax naa si bu yàgg, du yoon, parce que supporters yi ñoo ko yóbbee. Supporters yi dañu war a dal, xam ne làmb du violence, du ay dajji ay chaise. Chaise yi ñoom lañ ko defaral pour ñu ñëw toog stable, nekk en l'aise. Du yoon sax ñu koy dajji. Bu ñu daanee sa mbër, jëla sa mbër nga yóbbu ko dem préparer ko, suba mun na amaat ndam, comprendre nga? Mais chaise yi ngay dajji, chaise yi ngay yàq, ñun nga koy yàqal. Defu chaise yi defuñ la dara. Man ànduma ci benn supporter buy saccager stade bi, du samay supporter, du supporteru keneen, parce que suñu yëf la sëñ bi.
Lii dañ ko war a sant Yàlla, sante ko président Macky Sall, parce que ñun la ko defaral, parce que Sénégal ay noble lañu quoi.
Am na bëree ko fi.
Non, bëreeguma fi.
Lu garaaw.
Non, yow fii dama koy toj. Yow fii seetaan ma ak ñoom rek, dama koy xar.
Merci grand.